Asalaamaaleykum waa penc mi, maa ngi nuyu le président de l'Assemblée nationale, Mame Moustapha, di la ñaanal dund gu ànd ak wér, fan wu gudd ak mujj gu rafet, Yàlla na la ko Yàlla defal. Di ñaanal son excellence monsieur Macky Sall, président de la République de tous les Sénégalais. Di ñaanal ministre yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk ci gouvernement bi ak ñi nga xam ne ñoo leen di jàppale seen liggéey, waaye di ñaanal aussi sama collègue député yëpp. Monsieur le ministre de l'Intérieur, am tey lu la yëkkati muy le projet de loi numéro 18/2021 portant code électoral. Mu doon lu am solo, ñu di ko saluer, di ko saluer nag, di ci gërëm président de la République, ndax dafa def loo xam ne nit ñi yàkkamti woon nañ ko. Mooy point bi nga xam ne bu ama am solo la, te nekkoon loo xam ne ni jaaxaloon na nit ñi lool, parce que dafa doonoon loo xam ne ñëpp ci doon coow. Dañ ko ciy tànn rek, mooy suffrage universel direct ci élection maire yi. Mu doon lu am solo parce que coow li ci amoon yëpp dégg nañ ko. Waaye président de la République, ñu di ko di saluer liggéeyam ci dialogue bi. Dafa am ñu naan dialogue jaru ko woon, dialogue jaru ko woon, mais moom il est démocrate. Président Macky Sall dafa démocrate, dafa doon koo xam ne nii lépp lu muy def da koy waxtaane, te waxtaan nag boobu ba léegi mi ngi koy def. Kon dialogue amatul loo xam ne nii war nañ ko fee nekkaat di ko defaat ci loolu, parce que 20 100 waxtaan ak 26 daje ñu waxtaane ko, lu fa sottiwul woon dootul sotteeti. Kon président de la République li mu def am na solo. Ba tax na, monsieur le ministre, ñuy yokk ci li nga xam ne moom lañ gis fii tey en tant que député, ñu ci yokk ci point yi, parce que président de la République Macky Sall dafa ne le patrie avant le parti. Ñun ñi nga xam ne tey ay député lañ nekk fi ci Assemblée nationale, ñu gis ne lii mu indi tey am na solo lool, rafet na, ànd nañ ci, waaye ñu di ko wax ne ko na gën a dolliwaat li nga xam ne moom mooy jàppale administration bi nga xam ne ñoo nekk fi nga xam ne moom la ñuy defee élection yi. Parce que gis nañ ne les préfets et les sous-préfets dañuy former ay membres de bureau ba pare ñu mujjee dem ci ñi nga xam ne moom mooy le Sénat. Kon foofu ñaan nañ la, yow mi nga xam ne yaa nekk ci côté boobu, nga jàppale leen ci ay moyens ba nga xam ne ñooñu dinañ mën a gérer élection yi normal. Beneen bi ci des mooy yu bëri ñu di ko fi wax jarta tontu, ndax li tax jarta tontu mooy ñoom ñoo doon wax nañ sëgg bëre. Tey ñu ñëw ne dañoo bëgg a def li nga xam ne moom mooy code électoral bi pour que ñu mën a sëgg bëre, ñu arriéraat ne nañ ñëwaat pour defaat leneen. Kon monsieur le ministre, ñii buñ leen déglu, ndax lii nga xam ne moom la ñuy wax defuñ ko ak wax ko lu dul retarder élection locale yi. Te élection locale nag dafa doon loo xam ne seul le travail paye, mais rawatina élection locale, parce que dafa nekk loo xam ne nii proximité pour toujours la. Pour nga falu ci sa localité, da nga ko fay liggéey, nekk fa, ñu di la gis tout le temps, nga jariñ askan woo, yërëm leen. Ni nga xam ne noonu la président de la République yërëmee Sénégalais yi, ñi bokkul woon mu boole leen. Yow boo nekkee ci sa gox di fa liggéey, lu jar ñu fal la, du jar ngay nekk fii di coow wala ngay xëccoo. Da ngay dem fa nga nekk, modalité yi nga xam ne moom la code bi wax te beralu ko ma Samba, beralu ko ma Demba, nga dem remplir yooyu modalité pour nga mën a bokk ci li nga xam ne moom mooy élection yi. Parce que élection yi nag, bu soobee Yàlla ak yonent bi, kenn dootu ko retardé, kenn dootu ko arrière, parce que dootuñ nangooti ngeen di ñu joxase ak Sénégalais yi. Sénégalais yi dootuñ nangu kenn di ñu jaxase ak ñoom. Te li nga xam ne moom lañ fi def tey di ko fi taxawal muy code électoral bi nga xam ne dinañ ko voté à la majorité, lii dong moo ci nekk, amul leneen lu ci lalu. Kenn koo xam ne nag pare nga fii ci Assemblée nationale, nga génn ci mbedd mi, jël say journaliste ñu dékk la micro, parce que ñoom tamit loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy liggéey. Dékk la micro, da nga caa war a wax lu jub, lu leer, xam ne un député n'est pas n'importe qui. Wax li nga xam ne moom mooy dëgg gi, wante génn wax leneen ne lii lañ ci lal, te lenn laluwu ci lu dul dëgg ak njub ak transparence bu mat sëkk. Ndax ñun ñii ñoo xam ne ñoo fi nekk ay ndaw lañ, waaye gëm nañ suñu bopp, xam nañ ñun ñooy kan, te am na ci yu ñàkk fayda ak yoo xam ne nii c'est indigne, ñun duñ ko nangu te duñ ko def, te képp ku ñu ko indil duñ ko def. Kon lu leer lañ fi gis te loolu la ñuy voté. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Merci beaucoup, monsieur le ministre, jërëjëf.
Merci, chers collègues. La parole est à notre collègue Ndeye Fatou Guissé. Ensuite sera notre collègue Mamadou Diaw.